Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin. Ya himmata seyxi uduri lana bi hadha almahdar waltaatu fi bi nazratin taati lana bi zafari. Salaamu aleykum wa rahmatullahi. Waa Walf Family TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel ci weer ak ki nga xam ne moo waxoon ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Kon kooku xaajale wul woon kenn ci yonant yi. Xam naa ne bés ak tey bii dina méngoog bés ba nga xam ne moom lañ doon wax ne wa makaru wa makarallah wallahu xayrul makirina. Xam naa bu ma waxee aaya boobu, wa makaru wa makarallah, te ku tudd Emmanuel Macron fan yi mu jóg indi ay wax mu jëm ci umma islam bi. Ma ne leen dalal leen xel yi, ñoom yonant ba ñuy caricature bokkul ak yonant biñ topp. Yonant ba ñuy caricature moo tax ñu bind leen, moo tax ñu bind seen baaya, moo tax ñu bind seen yaaya. Yonant boobu nga xam ne ñoom seen nekk ci àddina Yàlla ak yonant boobu la. Ndax ba nga xamee ne nekk nañ ca alamul arwaax, ba Yàlla waxee alastu bi rabbikum, mboolem ruux yi dañoo gëlëm. Moo tax woykat ba wax ko ne ko yow ma alastu qad rudita muqaddaman, ca bésu alastu bi rabbikum yow yaa uyu woon ca njëlbeen. Kon buñ toogee ba ci jamono ji ay nit jóg ne dañuy melal yonant bi ci melokaan boo xam ne duhul moom. Kon loolu bum naqadi jullit ñi, waaye nañ ci taxaw taxawaay bi nga xam ne moo war rek. Kon nag baatug makaru wa makarallah, mu ne ñoom ñëpp jóg nañ ñu ngay fexe ngir fexel diine l'islam, ngir fexel yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yàlla ngay fexe moom it, waaye nag na makaroo xam ne wallahu xayrul makirina, Yàlla moo ëpp pexe pexe makaroo ma.